Sëñ Fallou, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, bisimilah.
Waaw, di yëkkati kàddu rek, di am naqar bu baax a baax ak mettitlu wax yi nga xam ne jamono yii foo romb ci réseaux sociaux yi rek yaa ngi koy gis. Ñu koy waxal Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa yoonu murit. Loolu nag, comme ni ko Sëñ Cheikh Fatma waxee rek, xilaaf ak yoonu murit day institution boo xam ne nii buñ ko nërmeelee rek, buñ ko woyofalee rek, daanaka ba wax yoonu murit day daal di day mel ne daal dana xaw a doy waar. Moo tax ñu war a waggar Sëñ Muntaxa bu baax a baax a baax a baax, ci respecté ko. Loolu nag ñi ma ci jiital ci ñu war koo gën a def mooy way politique yi. Way politique yi nag, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, war nañoo rus Sëñ Muntaxa lool, war a waggar Sëñ Muntaxa lool, war koo jox cër lool, seet digganteem ak taalibe Sëñ Tuubaa yi. Moom nag ak mbaaxam ak jikkoom ju rafet ak jàpp lim denc ci aw yiw, jàpp ne kum gis rek mu jàpp ne loolu moo ne fi yow. Am mas naa dégg ci Poroxaan gi muy wax ne lu koy xeeñ bariwut, maanaam li koy xeeñ bariwut, waaye ak taalibe da koy xeeñ. Maanaam li koy xeeñ bariwut mooy lu muy gis ci nit di am lu mu koy jàppal wala lu muy njort ci moom, maanaam du nit boobu. Xam ne ku mu gis rek lu baax lay gis ci lay gis ci yow. Nga xam ne xamut ab safaan. Lewet, ku ñëw rek muy jëflante ak yow noonu. Loolu nag ñoom dañoo joggi ci loolu, ci ni ma gisee ci niñ doxalee boobu ba ak léegi, bañ fi toogee ba léegi. Ba mu nekkee Sëñ Tuubaa ba léegi ni ñuy doxalee ak moom, ak lu jiitu sax bi muy nekk Sëñ Tuubaa, ndax am na ci loo xam ne ni xewoon na fi ci jamono yàgg ca ba mu doon julli ci jumaa ñu dëpp ko, waaye gis nga ba mu wëlbatikoo rafet nam ko rafetal ak nam ca tontoo. Loolu yëpp di wone dimension Sëñ Muntaxaa ci mën a rafetalam ak ñàkk gu muy ñàkk gis sikk ci kenn ak lu mën a xew. Noonu nag lay doxee bopp ba léegi, waaye ñoom nag dañoo joggi ci loolu nag di jëflante ak moom jëflante boo xam ne nii dañ koy exposé toujours ci ay mbir yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla sëñ bi laalewu sa taqiwu sa bañ koy nas ak di ko dox ak dañ ko def. Moom ma nga ca la muy liggéeyal Serigne Touba, nekk ca jaamu Yàllaam, nekk ci yittey taalibe yi. Waaye buñ defee seeni defin, nos seenu nosin, dox la ñuy dox ba noppi wëlbatiku nag mel ne ku cay taafantaloo sëñ bi wala di ko ko taqal. Loola mooy rusuñ sëriñ bi, waggaruñ sëriñ bi, warmaaluñ sëriñ bi, te loolu dañ ko war a dakkal te jox cër sëriñ bi, waggar ko te ruse ko taalibe Sëriñ Touba yi nga xam ne amuñ lu dul moom, te sopp ko lool, bëgg ko lool, warmaal ko lool. Am na ci taalibe yoo xam ne nag ñu bëgg lu baax lañ, xëy na dañoo xamut, dañ leen a war a xamal. Ñoo xamut fi Sëriñ Muntaxa nekk ak fi Sëriñ Muntaxa toll. Ñooñu dañ leen a war a xamal. Am na ñoo xam ne nag dañoo yaradiku, dañoo yaradiku. Waaye lu mën a xew daal, man war nañoo leeral nit ñi sëriñ bi moom la mu waxoon taluma dara lu dul li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi ma di ko sàmm ndoonoom. Lool dong ci la naa sa nekk ba bi bu ko Yàlla defee Sëriñ Tuubaa loolu lay saxal. Kon nag loolu ñoom luñ ko ci mën a jàppalee, alhamdulilah. Waaye nag di ko dugal ci mbiri détails yi politique wala yoo xam ne ni ay tappale ak i yu kenn xamul rek la. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne di ci dugal Sëriñ Muntaxa ak di ko ci taafante loolu mën a ñàkk la. Loolu daal laa ne mënumaa ñàkk a dugg wax ko, waaye di leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Fallou Hikma. Waaw, am na solo. Sëñ Ahmadou, nga daaneel su ko defee ñu ñëw ci Sëriñ Cheikh, ñu waajal yëkkati jataay bi.
Daa mel ni fi ñu jëmee woon sunu kàddu sax foofu la àddoo, te tënk na lu bare bare ci jataay bi. Ñu koy ziar, di ko jaajëfal, di jaajëfal ñu ñuy topp ak teewlu fi ñu toll, ñoom ñëpp di leen ziara. Waaye sëriñ bi luñ ko gën a mën a waggar, gën ko mën a wormal, loolu mooy sunu jàmmi tey ak sunu jàmmi ëllëg. Ndax moom la Sëriñ Tuubaa teg fi sunu kanam. Te nii mu mel nii ci biti noonu la mel ci biir. Sëñ Muntaxa setug biti gi mooy tegtale setug biir gi, noonu rek la bindoo. Yéene ñëpp jàmm, bëgg lu baax, bañ ab safaan. Daan wax sax bëgg lu baax, def lu baax, ne sëñ bi daan waxe tomb yooyu, Waaye bëgg lu baax bañ lu bon, loolu ku ne miin na ko ci kàddu Sëñ Muntaxa. Bëgg lu baax bañ lu bon, loolu moo tënk lislaam jëpp. Waaw, bëgg lu baax bañ lu bon, di yéene lu baax. Loolu rek mooy li am solo. Kon nag yàlla na nu Yàlla may mu yàgg fi, yàgg gu ànd ak sago, ak kartan ku wér, gën a mën a jëmmal liggéey bi. Te yàlla na suñu borom li mu doon ñaan Yàlla nag naan yàlla na nu Yàlla gën a gindi ci sëriñ bi. Waaye noonu itam yàlla na nu Yàlla gën a gindi ci moom. Waaw, ndax joxoñom yi ak joxoñ yi muy joxoñ, ak yoon yi mu xàll ak ni muy doxee, bu suñ borom gindee réew mi ci moom rek, bañ gën koo xam moom ci boppam. Jotewuñ ci sëñ ba, moom na xam sëñ bi ñu xam ko rek. Su boobaa xam-xam bi lépp benn lay doon. Su boobaa suñu borom danañu dimbale bu baax a baax a baax ban gën a mën a taxaw ci tànk yi ni ko sëñ bi santaane, ni ko sëñ bi bëggee. Kon xam naa foofu la ñuy wàcc suñu kàddu, incha Allah. Jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf. Kon sëñ Cheikh, ñu bàyyi la nga tënk kàddu yu mujj yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Jibi, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax.
Waaw, xam na dafa mel ne am na ku nekk ci biir. Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam jëwriñ, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ngi leen di ziar bu baax ci.
Jërëjëf ku baax, ku mu doon, tur beeg fooy wootee?
Allo, maa ngi leen di dégg, waaw.
Waaw, bisimilah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di rafetlu émission bi.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, amaana na tey sax laa ci soo koy kii nii sax yam ni mu nekk lu am solo. Waaw, maanaam daal man li ma ci bëggoon contribuer mooy lenn. Na taalibe yi Serigne Touba yi xam ne ñun Serigne Touba lañ am, dëkkam bi lañ am, yoonam bi lañ am. Te sëñ Muntaxa mooy Serigne Touba. Te seetlu naa benn mbir. Ñun taalibe yi dafa am ñoo xamante ne sëñ bi nañ ko wax dee, ñun ñoo yablu, ñun ñoo yablu sëñ bi. Te da ngay gis koo xamante ne day bokk ci benn kuréel bu war a liggéey Serigne Touba, yor casquette politicien. Te loolu teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Sëñ Muntaxa fi mu joxoñ, ñun ñëpp fa la ñu war a nekk. Ñàkk teggin bi ak ñàkk wormal Serigne Muntaxa, man ni ma mettee dafa yéeme. Da ngay gis ku toog ci plateau ne taalibe Serigne Touba la, ne Serigne Touba lay liggéey, mais boo xoolee position yi muy jël ci wàllu politique, da nga yéemu. Da nga yéemu sëñ bi, da nga yéemu. Man des fois sama xol day jeex. Sama xol day jeex. Da ngay gis ay sët Serigne Touba yoo xamante ni politique bi moo leen gënal Serigne Touba, moo leen gënal wekk waxu Serigne Mountakha, moo leen gënal wekk dëkk bi. Sëñ bi, nañ waxante mbir bi ta dee. Yenn sëti Serigne Touba yi nga xamante ne ñu ngi fësal seen biir mbiru àdduna, nañ leen génn si liggéey Serigne Touba bi te joxoñ leen, ñëpp xam ko. Nañ waxante dëgg tey te Yàlla tax ak Serigne Touba. Ñu Serigne Touba lañu am te duñ ko wecceeku lenn. Man sama xol dafa jeex si li may gis, waaw. Yaa ngi dégg? Li may Dafa metti, dafa metti.
Waaw, bismillah.
Serigne Mountakha, képp koo xamante ne jël na waxam teggi ko teg ko fële, billaahi wallaahi wa taalaahi, man maa leen wax lii, ak koo munti doon, ak noo munti sant, ak koo munti bokk, balaa ngay faatu du ko gis. Serigne Mountakha, ku ci nekk jox na la cër bi mu la war a jox. Ñun ñoo war a taxaw def benn bokk, ñun ñoo war a taxaw, ñun taalibi Serigne Touba, ak koo munti doon, ak sët boo munti doon, ak noo munti sant, taxaw def bokkul. Seen affaire mbirum àdduna yii di ay affaire politique, affaire ñàkk fayda yi, ñu génn ko, génn si sëñ bi, génn si Serigne Touba, génn si dëkkam bi. Nañ ko wax ta dee. Maslaa yi ñuy maslaa dafa ëpp, dafa ëpp, dafa ëpp. Surtout Serigne Touba yi nga xam ne amuñu benn benn worma. Serigne Mountakha, ñoo comploté di saaga sëñ bi. Ñoom ñoo comploté di saaga sëñ bi, di joxe ay fausse information si sëñ bi.
Jërëjëf, jërëjëf ku baax.
Nañ ko wax ta dee.
Baax na, waaw, jërëjëf.
Ñu ngeen toogee ñu di waxtaan, ñu ngi koy rafetlu.
Jërëjëf sëñ Mor. Waaw, xam naa pour bu dënn yi bañ a jóg rek, ndax waxtaan xëy na taalibe la, waaw, loolu la tax kenn li sëñ Saliou waxoon. Xam naa bu fekkee am na jamono ngeen di ko fàttaliku, yaakaar naa jamono Cheikh Béthio la woon. Am lu fi xewoon ak média yi, am ñu waa ji wax sëñ Saliou, sëñ Saliou génn jéggale. Waaye nag mun leen man kat mën naa liñ ma def ma jéggale ko, waaye nag dem di wër taalibe bu nekk naan ko jéggale nag, loolu mënuma ko. Daan ne nag ab taalibe nag sañ na bu ñu tuddee sëriñam mu yëngu. Waaw, kon nag loolu yi tamit nañ koy bàyyi xel, mooy bu ñuy tudd jëmm joo xamante ni mbooloo dañ koo yaakaar, nañuy xam bu baax a baax a baax, waaw, li ne ci ginnaawam. Waaw, kon ñu bàyyi sëriñ bi mu
Jërëjëf sëñ ji bi. Mbokk moomu effectivement ni mu waxee, taalibe yu bëree bëri effectivement foofu la ñu nekk, foofu la ñu toll, ndax wax dëgg Yàlla dañuy laal seen pas-pas.
foofu la ñu
Ndax bëgg Serigne Touba ak yaakaar ko, gëm ko, wóolu ko, yemul fenn ci ñun. Amul fu mu yem, fu ñu ko yemale. Kon nag nit soo koy laal ci pas-pasam, faaw nga jot, gaaw ko jot. Te Serigne Mountakha moo fi Serigne Touba te mate ko sëkk. Wax dëgg Yàlla, amul dara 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 loo ko mën a xebate ci doxinam, ci jëfinam, ci meloom. Wax dëgg Yàlla, kon kooku wares na ko mën a déglu te topp ko te seet ci moom, ni ko Ahmadou Bass fàttalee léegi ne sëriñ bi moo ko waxoon. Kon nañu moytu désacraliser suñuy kilifa, ndax buñ fàtte ne réew mi dañoo am nag lënkaloo ak France ak yenn réew yi, surtout suñu élite yi, ñu bokk ci ay lobby, bokk ci ay doy waar yoo xam ne diine ñoru leen. Loolu lu wér la.
Te occasion la lañ
Te Sénégal li ko ñàkk mooy diine, mooy pas-pasi nit ñi. Colonisation bi su réussirul, pas-pasu nit ñi la. Mag ñi ñoo fi garder pas-pas yi ba nëgëni bañ jot ci anam gu sell. Loolu nag dafa mel ne ba léegi ñoom da leen naq, defet boobu da leen a naqari. Waaw, defet boobu da leen a naqari. Ñu dem ba Serigne Touba am njàngaleem université yi, ay daayira di fa formé. Ak fi ñu jaar ak moom yëpp. Daayira yi formé ci université, dem ba France di fa formé ay daayira et cetera. Loolu ñoom fu ñu toll ñu ngi wut revanche. Revanche bi ñuy wut nag mooy jaar ci seen lobby yi, lënkaloog ak suñu élite politique yi, di jéem a nosaka nocci ngir néewal doole tarixa yeeg kilifa diine yi. Désacraliser. Waaw, fi ne soo gisee màggal yeeg yu lu bëree bëri dañuy wane léegi affaire people, média yu bari léegi dañuy wane ay affaire yoo xam ne ñàkk fayda la, maanaam yokku màggal gi dëgg-dëgg. Am na ci média yoo xam ne ci réseaux sociaux yi dañuy wane ni ñuy soloog sol na nangam ak or beeg na yooyu yëpp ay anamuk désacraliser la ci sunuy pas-pas la. Loolu nag nañ ko bàyyi xel, ndax dafa am ay lobby yoo xam ne ñoo ŋànk lu ci baree bari suñu élite politique yi, te di leen defloo ko, di leen nosloo ko, noccloo. Te seen yéene mooy ëllëg gi si biir kilifa diine dootu fi am kàddu. Mën nañoo maslaa ak ñoom ci kaw nii, waaye la ñuy liggéey ci biir moom mooy su amee résultat kilifa diine dootu am kàddu, ndax loolu da leen a gêné. Contre pouvoir boobu kilifa diine mën a am, Cheikh Mouhamadou Mountakha mën a wax nit ñi fekk ko ci, mu mën a laaj nit ñi jox ko te duñ ko laaj compte. Université bi nangami milliard, ndax gis dégg nga benn murit bu taxaw ne nañu sëñ bi leeral milliard dem, wala na Cour des comptes na ko xool wala dara.
Ku joxe noppi nga ca.
Ku joxe noppi nga ci, ndax gis nañ résultat yi, ndax leadership am doy nañu. Alors que effectivement 1000 milliards yi Covid baa ngi fii, et cetera, et cetera. Ñoom ñooñu koo ci jox ay milliards mu am coow. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñun loolu sacré ci ñun, nañ ñu ko sàmmal, nañ suñ buñ ñu ko sàmmal sax, ndax ñun ñoo koy sàmmal suñu bopp, waaye nag nañ ñu ko bañ a désacraliser. Kon loolu yaakaar naa lu ama am solo la. Li ci desit mooy sëriñ bi moom, ni ma ko waxee woon ci njalbeen, wax dëgg Yàlla, ku tëdde njaaxaanaay la, ku yéene ñëpp jàmm la, ku nekk à équidistance ci clan yëpp la. Moom nekkul ci parparloo. Wax dëgg Yàlla, muy bokk yi, muy am na fi ne ñoo xam ne dañ naan sax sëñ bi nangam xew na, ñi ko jege war ngeen a wax ak moom nangam. Même notion ñi jege sëñ bi ak yooyu yëpp sax, ñaari sëñ bi lañ bëgg attaquer rek, xamuñ fu ñuy jaar, ñu naan ñi wër sëñ bi ak ñu jege sëñ bi nangam nangam. Te war nañoo xam ne surtout bokk yi ak taalibe yi, sëñ bi moom amul ku ko jege ci nga xam ne doomam nga wala deret et cetera. Moom sëñ bi moom ñëpp a ko jege, mën naa ne.
Ñëpp ko jege.
Waaw, ñëpp a ko jege, ndax moom ñëpp la jegeelal boppam. Kon képp ku am ci bokk yi wala xalaat boo am bu rafet bu boo yéenee partagé ko moom, demal gis ko nga wax ak moom. Bul jàpp ne di ko ñooru taxaw fële naan wax leen ak sëñ bi, na sëñ bi wax wax. Loolu yaakaar naa yëpp lu ñu war a bàyyi xel la. Te sëñ bi daal nañ gën a ñag ko, loolu mooy baat bi. Gën a ñag xormaam, gën a ñag ab deram. Ba wax dëgg Yàlla, yu ñaaw yi ñuy teg ci deram te mu soree lool lool par rapport ak li mu jëf. Wax dëgg Yàlla, loolu ñun ñëpp war nañ ci taxaw temm ci fexe ba ñëpp maase xam mooy kan, ndax xam léegi itam lu ci am solo la. Mu initiative sëñ émission bi. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Ñu gën a xam jëfam, gën a xam jëmm ji, gën a xam taxawaayam. Loolu yaakaar naa suñ ko defee, kumpa gu bari dana dañ, te kumpa su dañee rek lu ci baree bari dana faju. Ndax nit ñi ñaare lu ñuy def ci safaan rek, xëy na dañ koy teg ci ñàkk xam. Dañ koy teg ci ñàkk xam. Léeg-léeg nag moom am na ñoo xam ne dañuy saboote, wala dañoo réew, wala dañoo saay-saay, wala dañoo nekk fu sori rek, xam ne làqatu ci seen ginnaaw clavier wala écran di def lu leen neex.
Waaye loolu lépp ñun li ñu war muy sabab lu ci xamle sëñ bi, sabab lu ci jéem a dund sëñ bi, sabab lu ci dindi kumpa. Loolu yaakaar naa suñ ko defee rek lu bare bari dana defaru.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Xam naa juste rek balaa may jeexal ma am précision bu ndaw bu ma indi, ndax ku ñuy wax Cheikh Thioro Mbacké bind na benn post ci Facebook wax ni man maay porte-parole lu yoonu murit. Tax na nag nit ñi lenn lu nekk ñu ma koy yàq ak di ko saaga. Jël naa ci note ci li mu wax. Maa ngi koy wax nag moom Cheikh Thioro Mbacké moomu mi ngi porter atteinte ci sama honorabilité. Yaakaar naa plus de 20 ans def naa ko ci média ci yoonu murit. Effectivement gis naa ci commentaire yi ñu ne Jibril Ndaw wër na média yi murit yëpp. Effectivement fépp fu ñu ma woo ci liggéey Serigne Touba dinaa fa dem. Nit nag booy jóg di porter atteinte bu toll noonu ci honorabilité am, man tamit Jibril Ndaw dinaa jël samay droit yi ma am pour laver affront boobu. Lii nga def nag post boo ko retiré wut, incha Allah lépp lu ci yoon laaj danaa ko ci def ba mu mat sëkk, parce que man kenn mësuma xam ci yëfu ñàkk fayda, kenn mësuma xam ci wax lu dul noonu. 20 ans ma koy def ci média bi, amul lenn loo xamante ni nit mën na cee dut baaraam ni lii la. Am na sax ci commentaire yi ñuy wax ni man maa fi génnoon wax ni Sonko bi sëñ bi waxee Sonko nangam ak nangam, kenn mësuma si dégg. Émission laa yor di ko animé, émission bi tudd Daaru Xilaafa. Ça fait plus de 2 mois ñuy def émission boobu. Émission bi day jëm ci wax taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Loolu en tant que murit amul kenn koo xamante ni mën na ma ko aaye. Sëriñ bi ni ngeen gëmee seen institution yooyu, man mi noonu laa gëmee sëriñ bi. Tey balaa ngeen ko doon xam, ñooñu ñu woote sëriñ bi woote, ngeen xam kat ba fan laay taxawee. Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, rus naa la. Am na lu bare loo xamante ni doxale naa ko sama diggante yow. Sa publication boobu na nga ko def te rectifier ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm tey jégalu. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.